Bul fàtte abonné.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi diin. Fas yéene ñëw ci wolofali Soxna Jaara yi, di ñaan sunu Borom dafal ñi ci tawfiq, fajuk aajo gu mat sëkk, dafal ko jullit yépp. Wal jinni wa dajaali wa sudaani fi sarqi wal maghribi wal bidaani. Wal jinni wa dajaali wa sudaani fi sarqi wal maghribi wal bidaani. Wal jinni wa dajaali wa sudaani fi sarqi wal maghribi wal bidaani. Feeñaat na ngën gi moosinaat, mu woy kay sangub muminaat, gën nga te kenn du la gënaat, jaatullahil maliki. Kun fa yëkkoon yoqoodu lii maa urit sa doom Bamba wax lii, na say leer maam gën a jolli, yaa di dëkkaale rëbb kii. Yaa umma seyxina alxadim, xaadimu rasulul karim, rasulul karimul asim, rabbul arsi wal amlaaki. Niima maam yaa am jaaraama, maam jaara gàcce ngalaama, deesu la kawe maqaama, yàgg malikul muluki. Budul woon ak sa pasteef ak sag mat kon kenn du teeru maag, sëriñ bu mag ba maga mag, ka demoon il du buriki. Yàlla na la Yàlla yokk, tax nga ba ñii di say mbokk, tey ñëpp fa bëgg a bokki, kawel nga mbusoo beeg Mbàkke. Raayaay ngëneel yaay ki ko sempi, jamono masula soppi, jëf nga mosa booleeg noppi, daawoo xëy te wàcc woo jukki. Jaaraama maam yaa jëra woy, ci yow lu ñëpp war a roy, doy na ci mbaax doy gi nga doy, sëriñ bi ba muy im ni kii. Billaahi siikun fa yëkkoon, sa dooma man ña fi njakkoon, man mboolem man fii sa saman, man mboolem ñey nara dikk. Yaa umma noore saaliki, ku soobu jëm fasil mulki, sa leeri doomay gindiki, ridwanullahi alayki. Niima sunu maam, niima sunu maam jaaratullah, moom xaadimu rasulullah, ba ñu jéngee islaamullah, sa dooma di ki ko tekki. Sa doom rekk mooy ki jël gaal dem ba géej del ci Sénégal, moo jëra woy jëra taggal, nii ma yaa saahibal fulki. Maam jaara amuloo moroom, yaa dëkk ak Yàlla sa boroom, yaakaari jaam ñi di sa doom, bis ba jaam ñëpp di dikk. Maam jaar yiw nga tatabe, ëppee sula ak taalube, say mayo baawaan ba cëppi, say sa tey sangi waa Kokki. Maam jaar yiw nga tatabe, ëppee sula ak taalube, say mayo baawaan ba cëppi, say sa tey sangi waa Kokki. Ba mu xàmmee la xam Yàlla, aka teel a jublu jàlla, umu xaadimu rasulullah, ka kawe ñëpp ab tukki. Rafetal nga te sellal nga, dëggal nga, royuwaay nga, texe nga maam te texeel nga, ummatu Ahmad al Maki. Sa xéewal yi lu daj la fépp, lii di say may lu yem la ñëpp, sa dooma di ko buur jox lépp, jaaratullahi sil aflaaki. Na la Yàlla dolli ay leer yu gën a leer jant ak weer, toppal sa doom képp ku réer, jaaratullahil maliki. Na la Yàlla dolli ay leer yu gën a leer jant ak weer, toppal sa doom képp ku réer, jaaratullahil maliki. Wasalaamu ala man tabal huda. Muhammad ibnu Abdullah moo ko woy maam jaara. Yàlla na sunu borom dolli ko njëriñ ak barke.
Daraja Alquran karim. Jërë ngeen jëf.
Bul fàtte abonné.